كما لو خاد ما يواه أو تيرا ولا لين بيس المن منصرفا وكل ما في در دب أو تارا لغير ينتهي إبليس في أبد كفاه ربك تقمينا وأقدارا. أنت نبي رسول المصطفى علمن صلى عليك الذي تبديل خدارا. صلى وسلم باق لا شريك له عليك يا من بئي لخط أنصارا. لغل مطلبتي خديت لي يا ربي ما أوتاني قبل يوم أو سيرا. لخد مطلبتي قضيت لي أربي ما أوتاني قبل يوم أو سيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa.
حمدي وشكري لمن كل بيسا لو ردا دون سوء عند سرسارا. لو سنا يواريد وعن البلا ثقات مسقاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أبار مكرمات من أرتلنا وفي أجم من سارا. إن الذين إلى سرزر قد قصدوا سيارة الفارخ دائرين أو شارا. إن الذين إلى سردر قد قصدوا سيارة الفارخ دارين أو شارا. Naar yaa nga naan déeta waay Kajoor a gën sunum réew Seex Bamba.
Ngeen fi ñu nekk moom mooy ci diggu dex bi war a nag dëkkmal fi nga xam ne moom mooy Rosso Mauritanie. Moom ngeen di seen noonu ak seeni drapeau nga xam ne donc foofu mooy beneen étape ci ay formalités yoo xam ne nii danañ ko fa amal ci li nga xam ne ñoom ñooy waa commission d'accueil bi nga xam ne donc ñoom ñoo jógee ba Nouakchott ànd na ak ñun, ñu ngi ci bac bi sax. Bu ñu yeggee nag xam naa ne fii day gën a yomb ci bërëb bi nga xam ne moom la ñuy fas yéene jëm noonu, ndax ren gis ngeen ne waxtu yi fi ñëw ren ak waxtu yi fi ñëw daaw wute na. Li ko waral nag moom mooy ay coppite yu am ci kilifa yi réew Mauritanie, ndax li ko dalee minuit oto dootul dawati, mu mel ne dafa jëm ci wàllu couvre-feu, ay interdiction yoo xam ne nii ren moo waral coppite am ci ziar Sarsara bi, ba tax na délégation yëpp yu jóge Sénégal ñu bëgg ñu yegg si foofu laata minuit, bu ko defee ñëpp mën a am seen dalwaay yu mat sëkk. Kon donc léegi léegi rek incha Allah ñu daal di costé fi nga ni ko yenn ci wolof yi waxee, fi nga xam ne moom mooy Rosso Mauritanie, moom ngeen di def mal, moom la ñuy def mal noonu leen.
Hamdi wa sukri liman kulli bisa law ridan doona suutin inda sarsara law sana iwarid وعن البلا ثقات مسقاد لي من بني ديمان أنصارا.
Ok mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci wàccaayu màggalu Sarsara édition 2026. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, jaajëfal leen bu baax a baax, jiital suñu biir nekk suñu ziar sahibul fadila, jàmbaari l'islam ji Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan suñu borom dolli nu ak dundam, yokkal nu ak wéram ci barkeb Serigne Touba Xaadim Rasoul. Mbokk yi, noonu la ñu amaat mbégte di nuyu Serigne Amdi Khady Fall mi jëriñ kër Sidi Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall, Waaye di siyaare bu baax ak a nuyu soxna maam Issa Mbacké, njiitul fédération Ahlu Café bi nga xam ne moom la ñu àndal ci yoonu màgg bu barkeel wi. Mbokk yi, xam ngeen ni fii ma taxaw nag di àddu, dafa mel ne bu ngeen xoolee, maa ngi ci beneen façade bi, ndax dex gi ngeen seen diggante Mauritanie ak Sénégal ñoo ko seq. Kon bàyyi ko nañu wet wàll wi nga xam ne moo féete ci Sénégal, tàbbi nañu ci wàll wi nga xam ne kon moo féete Mauritanie. Ñu fas yéene nag àndandoo bokki taalibe yi ngir dem Sarsara siyaare ji. Ci biir loolu nag, kii ma taxawal di borom xam-xam bu ñëpp ràññee aw doxinam ci biir toolu islam bi, Serigne Ngagne Mboup. Serigne Ngagne, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la, dañ lay bàyyi ak téléspectateurs yi nga dikk ak ñun ci bi nga xoolee nag yëg-yëg bi nga am ci doxin wii nuy dox tey jii ngir fas yéene dem ziare ji Sarsara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wajaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Wajjahtu lil haadi al alimi aqli wa fikrati wa huwa yuniru naqli. Jëwrin, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax a baax, di ziyaara mboolem ku ñu seetaan, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, waaye di jaajëfalaat Xaadimu Rasul, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Yëg-yëg bi ma ci njëkk am rek mooy moom Seexul Xadim, ñun bi ñuy ñëw ay bis climatisé la ñu dugg. Bu nu eggee ci jàmm ak salaam ba dallu suba alxames ñu war a dem Sarsara, ay L200 climatisé yu bees tàq ci la ñuy dugg. Kon jëwrin, borom Touba bi mu fiy ñëw ak yoon wi léegi ni mu neexee, sëñ Touba bi mu fiy ñëw lu mu dugg? Question la. Loolu bàyyi naa ko gaa yi seetaan. Ban yëg-yëg lañ ci am? Oto bu neex nga dugg bi ngay ñëw, ñu nuy berndeel ba nu agsi. Borom Touba at yi mu fi def te bu ak boo demee Sarsara, xool environnement Sarsara ni mu mel, da nga naan kii ku ko doon toggal, kan moo ko doon wéttali, lu mu doon dundee, loola leneen la. Kon Yàlla jaraloon na ko lu ne. Kon buñ la laajee kan moo mas a mën a yëkkati loxoom daan ni sunu borom lépp lu mu digle def naa ko, lu mu tere mosuma koo jege ba koy laal, waxal Ahmadu moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax bi nuy ñëw, yëg-yëg bi ma fi gën a am mooy mbaa yëg nga ni jëwrin, murid yi buñ dee exemple buñ doon million, mbaa yëg nga ni 3000 yi ñëwagun Sarsara? Waaw. Kon yow mi may seetaan, na nga xam ni fii ñëw fi farata la. Damay wax ni Sénégal am na solo lool ci ab murid, ci sëñ Touba, waaye bis boo jéggee ndox mi xam ni sa sëriñ sëñ Touba bokkut ku Yàlla bind. Ku jéggi ndox mi rek, fa ak foo mën a jëm ci penku yi, di nga xam ni sëñ Touba bokkut ku Yàlla bind. Waaw, li waral boo jéggee ndox mooy dañ ko doon jël di ngir bëgg mu génn si biir Sénégal, di ko jaarale ci ay ndox di yóbbu, waaye ndox mun ko ci jàllale, bu demee dana fa def jëf joj. Bis boobu bu del si waatee, addunaay buur jëm ngir bëgg a découvrir loolo lan la. Te boo demee doo fa fekk yenn jeexital lu dul jaamu Yàlla, ndax Sarsara boo demee loo fa fekk? Jàkka ja da nga fa fekk kese ak lan ak ay armeel, armeel yoo xam defe naa la fa tëdd matul juróom-ñeenti nit. Te lan moo waral seen tëdd foofa? Mooy yoon wi leen jógee di dox, di làqatu, di dox, di làqatu, Yàlla jaral leen ñu leen di duma ci yoon wi, ñuy daj lu ne ba agsi ba gis Sëñ Tuubaa. Loolu bëgguma caa àgg, ndax su ma ci eggee jotaay bi day jaxasoo, ndax man mi koy wax yi xam naa sama bopp, yow mi filmé ak yow mi may déglu, ñi may seetaan, xam naa ne loolu bari na kooku nettali. Daanaka ki demagul Sarsara, àggagul foofu sax, bu fa àggee ni ngay xàmmee gan ñu bees ñi mooy ñi ngay dajal ñuy jooy. Dama la koy téel bañ dem Sarsara, ndax koo dajeel muy jooy Sarsara, xamal ni ca ñooñu la jóge, ñooñu li leen sëñ Tuubaa jaraloon ngir teg ko bët. Waaye sëñ Tuubaa kenn la ci gis bi laataa ñee ca des di agsi, ñoom ñëpp nekk ay néew.
Amdi wa sukri liman kulli bisa law ridan doona suutin inda Sarsara law sana iwarid وعن البلا ثقات مسقاد لي من بني ديمان أنصاره لله كل لدى أبار مكرمات من أرتلنا وفي أجم من سارا. إن الذين إلى سرزر قد قصدوا سيارة الفارخ دائرين أو شارا. إن الذين إلى سردر قد قصدوا سيارة الفارخ دارين أو شارا.